Ne quitte pas, xaaral. Ala asalaamaaleykum, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, Pape. Xam naa nag, waaw, maa ngi lay dégg, Pape.
Allo.
Addunaa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi jaar ñëpp, di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Di gërëm ñëpp ci taxawu beeg lépp. Xam ngeen ne ba ma génnee ba tey jii dama nekkoon ci ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Tey rek maa ngi woon ci clinique ba ak sama médecin. Ginnaaw si loolu nag, moo di fi may wax ak yéen nii, dafa am ñetti élément wu DIC yu sama soxna wax ma ne dugg si nañ sama biir kër. Xaw ma nag élément DIC yi lan la ñu soxla, waaye ñetti élément DIC daal ñëw nañu sama kër heure bi may wax ak yéen. Te heure bi may wax ak yéen, il est 20h23. Mu nekk loo xam ne jaaxal na ma trop trop. Donc daal ma ne woon dama koy wax Sénégal yi yëpp ñu yëg ko ak àddina bi yëpp, na ba fi mu nekk nii daal dafa mel ni gars yi may ñu ma jàmm, am na leneen lu ñuy wër loo xam ne man xaw ma ko. Loolu daal laa bëggoon a wax mbokk ñëpp yëg ko.
Donc àdduna yëpp ñu ngi leen di jël au témoin. Yéen a ngi gis ne encore une fois suñu frère Pape Alé Niang amul wérgu yaram ba mu génnee ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ko dugal ba léegi. Tey encore, léegi léegi, waxtu bi ñuy wax ak yéen ni ay élément DIC dem nañu këram. Kenn xamul lu ñuy seet nag, kenn xamul lu ñuy seet, waaye dañuy jël le monde entier en témoin pour ngeen xam ne lépp lu ko dal ci wérgu yaramam wala liberté am wala santé am ak lépp lu ko mën a dal rek, ngeen xam ne ils sont les seuls responsables. Ndax waxul, deful, ba mu génnee ba léegi mi ngi toog ci coin di faju, di topp wérgu yaramam, waaye ay élément DIC dem nañu këram. Donc ñu ngi jël le monde entier en témoin pour ngeen dégg ko. Yow, en ce moment yaa ngi fi nga nekk, yaa ngi en sécurité, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci sécurité, maa ngi ci jàmm. Mais sama soxna dafa tiit, woo nit ñi, donc woo ma wax ma ko, moo tax ma ne xaaral ma yëgal ko Sénégalais yëpp daal, ñu xamee ko noonu.
Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla dinañu def lépp lu ñu man, jël ko, partagé ko fépp pour àdduna bi yëpp dégg ko, bu soobee Yàlla. Jërëjëf Pape, nekkal ci jàmm, bul jóge fa nga nekk nag, reste là où tu es et reste en sécurité. Voilà, jërëjëf. Lu ci nekk rek ñun dinañ ko suivre. Voilà gars yi, yéen a ngi koy dégg. Pape Alé Niang waxul, deful, tuddul kenn, taasul kenn. Ay élément wu DIC dem nañu embarqué, débarqué ci këram, di tiital soxnaam ak ay doomam, di leen laaj fu Pape Alé Niang nekk, te amuñu ci benn droit, parce que c'est un citoyen sénégalais qui habite au Sénégal et qui n'a rien fait de mal, lu dul wax li nga xam ne rek moom mooy dëgg ci biir dëkk bi. Donc ay éléments DIC amuñu benn droit di débarquer ci këram. Voilà, dañuy jël le monde entier en témoin, di wax Macky Sall moom ak ñoñoom nañu bàyyi Sénégalais yi ñu dund ci jàmm. Lépp lu dal Pape Alé Niang, dinañu ñoom la ñuy jàpp responsable, pour Sénégalais yëpp dégg ko. Waa salaamaaleykum wa rahmatullah. On vous viendra, on vous reviendra. Ñu ngi topp encore actualité bi, lépp lu ci xew dinañu ñëwaat wax leen ko en temps réel. Jërëjëf.